Ne moo tax à chaque fois bu mbir amee, Sénégalais bu ñu toll topp coow li ak tell tell li, nañu xaar ba yëf yi dal, ñu xool fa muy mujjee. Gis nga dossier Imam Ndao fi mu mujjee, dossier Ngaaka Blindé gis nga fi mu mujjee, dossier Thione Seck gis nga fi mu mujjee. Moo tax ma ni la li ñu wax ci rebelle yi ñu jàpp, dara du ci dëgg. Te li ci kanam rawuli bët, nañ dem ba ci kanam. Ba nañ dem ba ci kanam, li ci kanam.
Loolu noonu, ci fee yi nga xamante ni jàll na, ci loolu nga sukkandiku pour wax ni li ñuy wax ci rebelle tamit dara nekk. Mais mun nañ jàpp tamit que ni tey jii bu ñu demee ba gis ku mel ni procureur toog def li nga xamante ni moo di sortie, wax ci cas bu amee ni solo, xamante ni mun na indi ay jiixi jàq ci bopp askan bi, déjà commencé ko sax indi, parce que loolu lépp dafa touché li nga xamante ni moo ñeel wàllu sécurité. Mais également je pense que ni sa ennemi juré sax doo ko yéene li nga xamante ni moom moo di assassinat. Donc bu ñu demee tey jii ba gis yenn preuve yi ci téléphone kenn ci ñoom di Oumar Gueye, ni dañoo doon waaj sax pour attenter à la vie de Adji Sarr, je pense que loolu nag war na war a mun a am sax, war nañ ci war a mun a am ne serait-ce que le bénéfice du
Beneen élément ba baa ngi noonu. Xam nga Adji Sarr fi mu toll nii, pour yow dafa nekk ci sagom. Adji Sarr, xam nga ñan ñoo koy garder? Police ñoo koy garder. Te du n'importe quel policier moo koy garder. Bépp brigade d'intervention polyvalente, c'est un corps d'élite de la police, maanaam mooy policiers yi ñu gën a tàggat, yi gën a xarañ. Élément BIP ñoo koy garder. Comme ni gendarmerie amee GIGN, administration pénitentiaire am EPI, noonu la police amee BIP. Nga xamante ne c'est des éléments surentraînés, ñooñu ñooy garder Adji Sarr. Fan nga leen mën a jaar ba attenter à la vie de Adji Sarr? Projet d'attentat à la vie de Adji Sarr du loo xamante ne da ngay ñëw nii rek tëb wax ko, da nga war a indi ci teg ci table bi preuve yi Sénégalais yi gëm la.
Mais ba tey rek projet bi mën nañ jàpp ni projet bi amoon na.
Mais accusation yu mel ni jiiñoon nañ ko fi Cheikh Alassane Sène ak Diony Ba, ne leen dañ bëggoon, dañu envoyé ay message de mort pour attenter à la vie de Macky Sall ak directrice générale police nationale bi fi nekkoon jamono yi muy annoncé mu fay. Fan la dossier bi mujjee? Kenn dafa toppati Cheikh Alassane Sène, kenn dafa toppati Diony Ba. Fan la dossier bi mujjee? Furaas mujjul fet. Conférence de presse procureur bi, suivre nga ko bu baax.
Waaw.
Procureur bi, boo ko suivre ni mu doon wax, benn, il n'était pas à l'aise parce que da doon juum, juum yi dafa bëri woon, gàkk yi dafa bëri woon, ni mu doon juum ci turu nit ñi. Ñaareel bi, boo dee spécialiste ci wàllum communication, boo ko dégloo da ngay xam ne kii non seulement il ne s'est pas bien préparé, mais li muy wax nii du coobare boppam, loo xam ne daf ko préparé.
Non, non, déedéet nag, fii nag gis nañu vraiment. Non, xaar nag, non, grand Pape nag, fii du ñëpp ñoo mën a quand même janook presse bi wax tranquille. Am na ñoo xamante ni dañuy yàgg sax ñëw def communication, mais bu ñu toogee ci plateau sax dañuy am trac. Chaque jour ñu gis ko à travers suñu ay invité. Donc bul ma ni ma c'est parce que peut-être il lisait mal wala dara am gàgg wala dara moo tax nga jàpp ni dañ ko planifier teg ko foofu ni ko demal toog wax tout de même.
Li ci kanam rawli bët. Xam nga man la même chose waxoon naa ko ci dossier Thione Seck. Dossier Thione Seck, j'ai été le seul journaliste bu toog ci télé bi ne Thione Seck dañ ko war a bàyyi, may ko liberté provisoire parce que lañ koy jiñ amul. Ba ma ko waxee lu ne dégg naa ko ci: xanaa yaay avocat Thione Seck, xanaa Thione Seck da lay fay xaalis. Gis nañu fa mujjee. Dossier Imam Ndao, toog naa fii émission Walfadjri diine ak jamono ne leen liñ koy jiiñ yëpp du dëgg, dara amu ci, dara du ci dëgg. Et pourtant ba ñu demee ba ci cappaandal ga dañ ko man observé justice su Sénégal ni muy doxee ces 10 dernières années.
Kon daal jàpp nga ni daal li ñuy wax ni Kon daal jàpp nga ni daal
li ñuy wax ci rebelle yi, ma ne la dara du ci dëgg, dara amu ci.
Hormis rebelle yi, jàpp nga ni kon li ñu wax nii que ni force spéciale yi dañoo bëggoon également
Dara amu ci. Lépp ay sos la, lépp ay sos la ak ay kàcc ak ay lay pour mën a jàpp ay nit, pour mën a justifier li nga xamante moom mooy combat bi nga xam ne ñu ngi koy combat pour combattre opposition.
Mais su fekkee ni su mais su fekkee
Mais bu dee li may dëgg, li may wax ni du dëgg, procureur na ma arrêté pour diffusion de fausses nouvelles. Bu dee li may wax ni du dëgg, procureur na joxe ndigal ñu arrêté ma pour diffusion de fausses nouvelles. Dama ni Li ñu wax ci rebelle yi lépp ay fen la, ay kàcc la, dara du ci dëgg.
Non, kenn du la arrêté sama plateau bi.
Jàppuñu benn rebelle, ñi ñu jàpp jàppuñu lekk benn ngànnaay. Projet attentat yi ñuy wax dañoo naroon def léegi, dañoo naroon, dara du ci dëgg. Ku mënti defar PV, PV yi ñu wax liñ ci bind dara du ci dëgg. Ña ñu jàpp dañ leen a duma duma yu metti, torturer leen, wax loo leen ci PV yi lu ñu waxul. Ñaata yoon lañ fi, c'est pas la première fois ñuy wax lu ci PV lu mu waxul.
Mais grand Pape, est-ce que tamit du yenn propos yi mooy waral tamit ni ci dem ba jàpp ni justice amatu ci dëkk bi et que tamit suñu force de l'ordre di nekk tamit ñu def seen liggéey, mais tamit dañoo xarañ? Peut-être tamit bu ñu waxee ni teg nañ loxo ci ay rebelle wala tamit teg nañ loxo ci beneen groupe de personnes bi nga xam ne ñu doon waajal yenn acte nga xam mën nañ ko méngalee ak des actes de terrorisme, mënees nañ ko dut baaraam tamit.
Mais seetaanal dossier bi fan lay mujjee, li ci kanam rawuli bët. Li ci kanam rawuli bët de.
D'accord. Ginnaaw loolu, beneen actualité tamit bi nga xamante ni bokk na ci actualité phare yi, nee nga affaire attentat à la vie d'Adji Sarr gëmoo ko benn yoon, donc doo ci sore. Procès Ahmed Aïdara bi nga xam renvoyé nañ ko tey ce matin, renvoyé ko ba le 27 juin. Ñi nga xamante ni ñoo ay avocat am nag ne ànduñu ci boobule ndogal. Kenn si ñoom di Ousmane Sonko, bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi nga xamante ne dafa la Ahmed Aïdara bokk également, ni maître Malick Sall moom moo nekk di manigancé li yëpp, te li mu bëgg moo di ñu gën leen a retenir en détention, de ce fait ñu mën a réduire seeni chance ci élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Da ngay partager avis waaw wala déet?
Waaw, xam nga.
Déjà déjà ndax renvoi bi ñu renvoyé procès bi, yaa ngi ko doon xaar?
Man Renvoi bi, je m'y attendais. Parce que justice dañoo tàmmal lu mel nii. Parce que da ngay xool à chaque fois bu ñu nee la diw attem renvoyé nañ ko rek, da ngay laajte kan moo sàkku ñu renvoyé ko. Xam nga juge bi mën na ko renvoyé, yoon may na ko mu renvoyé dossier bi. Procureur yoon may na ko mu demandé ñu renvoyé dossier bi. Avocat yi layool ki ñu jàpp, yoon may nañ ko ko. Mais ci dossier Ahmed Aïdara bi, kan moo demandé ñu renvoyé dossier bi? C'est le procureur. Procureur kan la fi nekkal? État la nekkal, gouvernement la nekkal ci biir procès, parce que procureur, ministre de la justice moo koy jox ay ndigalam, mooy patron. Ministre de la justice, président de la république moo koy jox kii. Bu fekkonte ne avocat Ahmed Aïdara ñoo demandé woon ñu renvoyé ko, su boobaa ma ne am na avocat yu bees yu soog a dugg ci dossier bi, dañoo bëgg imprégné wu ci dossier bi, prendre connaissance du dossier, soog a xam lu ne ci dossier bi, xam ban stratégie de défense la ñuy teg pour génne ci Ahmed Aïdara. Bu doon avocat yi demandé renvoi, ma ne foofu la ñu gisee. Mais procureur moo demandé renvoi bi. Donc loolu lu muy tekki du lenn dul dañoo bëgg Ahmed Aïdara gën a yàgg ci kaso bi. Loolu kese la. Parce que ñun ñëpp xam nañ ni, xam nga, Sénégal yëpp tey jii nii, ñu bëri ci ñoom d'accord uñ ci arrêté bi ñu arrêté le maire Ahmed Aïdara. Ñu bëri ci Sénégalais xam nañ ne am na ci ay autorités yu nekk, ay autorités administratives et politiques yu nekk Guédiawaye yoo xam ni Ahmed Aïdara rek lañ doon wut. Boor bu ne jaar fu ñu ko mën a jaaree, ñu ngi ko doon wut. Ñu am porox ndoolu, am occasion mooy ci. Mais les autorités administratives, waa préfecture ak ñu ni mel. Parce que ñoom ni ñu doon doxalee diggante ma ay Ahmed Aïdara, gañe bi ñu leen gañe, Ahmed Aïdara gañe mairie Guédiawaye neexu leen de.
Mais ñeneen ñi dañoo jàpp ni autre chose, c'est-à-dire que ni mairie bi nga xamante ni moom la Ahmed Aïdara gagné, président Macky Sall ci boppam moo ko mënta digérer, parce que Ahmed Aïdara dafa teggi ki nga xamante ni moo di rakam toog fa.
Xam nga loolu du ko neex, te loolu ci passation de service bi.
Mais jàpp nga ni président Macky Sall mu am na jot boobu mu tam bay defante.
Mais xam nga le problème fondamental mooy Ahmed Aïdara lan la def? Bu ñu tontoo ci question boobu rek, li ci nekk, li ci des day neex.
Ahmed Aïdara moom ci géey moom li mu xamle mooy moom chaque fois danaam yeewu buy dem ci mairie ba, day dox dem tranquillement ci mairie ba. Et que jour manifestation bi également da doon yeewu pour dox tranquillement dem ci mairie ba.
Ñu jàpp Benn manifestation bi, place de la nation lañ ko war a defee.
ko interpellé ni dafa manifester.
Jàppee wuñ ko foofu. Ñaareel bi moom
ñoom ñëpp kay kenn jàppewu leen ca place de la nation.
Waaw, xam nga Ahmed Aïdara bu ñu ko jàppoon ngoon sax, heure manifestation bi sax, ñu mën ni kii dafa dem ci manifestation ba. Mais ban heure lañ ko jàpp? C'est-à-dire que loolu mooy question fondamentale yi nga xam moo tax man bu ñu ko bàyyee du ma bett.
Moom lañ ci njëkk jàpp tôt le matin.
Matin lañ ko jàpp. Heure bi ñu ko jàpp, bu heure manifestation bi commencé wul foofu. Parce que manifestation bi après midi la. Deuxièmement, jàppee wuñ ko ci bërëb bi ñu war a defee manifestation bi. Donc léegi lan lañ ko mën a reprocher? Lan lañ ko mën a reprocher? Ahmed Aïdara moom, bés bu ñu ko condamné, Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam, bés bu ñu leen condamné, ma xam ni Sénégal justice amu fi.
Laataa ñuy ñëw ci condamnation ñeneen ñi sax, ci arrestation plutôt yu ñeneen ñi sax, ki nga xamante ni moo di Birahim Seck, bokk ci Forum civil bi, nee na Ahmed Aïdara dafa war a sax porter plainte contre toutes les personnes impliquées dans son arrestation. Nee na pour voie de fait.
Mais xam nga, d'accord nga ak man ni manifestation bi place de la nation lañ ko waroon defee, muy place de l'Obélisque. D'accord nga ak man ni manifestation bi jotul woon sax faf am. Waaye léegi naka lañ lay toppee participation à une manifestation non autorisée alors que manifestation bi amul? Xam nga Sénégal, c'est-à-dire que coow li moo bari, mais bu ñu mbir mi waruñ ci boole par parloo. Yow ñu ne da ngaa bokk ci, parce que ñi ñu
Non, manifestation moom jot na am, mais peut-être autrement, parce que jot na am.
Place de la nation la waroon am. Foofu takk der dañ ko quadrillé ba kenn jotu faa yegg.
Dëgg la, mais tamit ndaw yi jour boobu génn nañu.
Mais manifestation bi jotul Léegi yow ñu lay toppee Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara, dañ leen di toppee participation ci manifestation bu ñu autorisé wul, alors que la manifestation n'a même pas eu lieu.
des morts, voilà.
Manifestation bi jotul am benn.
Mais grand nag, foofu laa d'accord, manifestation am na, peut-être da nga naan am na ci beneen forme et que leader yi jotuñu cee Ah, mais Mais xale yi génn nañ ci mbedd bi.
Fan la amee kon? du place de la nation.
Yow gisoo yenn image yi?
Loolu manifestation.
Ah, loolu kay manifestation yuuxu, génn nañ yuuxu, policier tamit daal di riposte, taal ay lacrymogène ak yooyu.
xale bu génn benn koñ taal Waa léegi xale bu génn ci benn koñ rek taal pneu encore.
Waa Colobane également ñu taal fa ay lacrymogène, taal fa ay yeneen ak yeneen.
Ahmed Aïdara moo leen ko sant.
Non, waxuma Ahmed Aïdara, mais il fait partie quand même de la coalition, de la dite coalition bi nga xamante ni ñoom ñoo initié woon bi lépp manifestation. Du dëgg?
Léegi gis nga.